Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Matichou moo ñëwaat fii seen chaîne Mama Chou TV, di ñaan jàmm Sénégal, Yàlla defal jàmm, def ko ci àdduna wërngal këpp. Di leen jaajëfee, di leen ziar bu baax, di wax ne kontaan naa bu baax. Sama abonné yi, gis naa ne yéen a koy aimé bu baax, yéen a koy partagé te yéen a koy commentaire, na seen commentaire moo ñuy dooleel. Macha Allah, jaajëfee naa leen bu baax a baax, di remercier waa à chaque fois di ko partagé, di ko posté, di def seen i aimé, seen i j'aime. Kontaan naa bu baax ci yéen waa diaspora, du ma leen fàtte waa Sénégal aussi tamit. Dégg naa kullu daal ku déggee Mama Chou TV, dégg naa ci yéen bu baax a baax a baax. Di leen wax ne yéen seen émission ñuy tas kër yi. Avant ñu def daal, ñu remercier suñu sponsor leader yi, Mama Africa bi nga xam te ne mooy suñu sponsor leader. Tey dafa ñëw ne def promo spéciale. Tey nag daf ñu indi beurre de djébé. Beurre de djébé nekk nii, voilà. Beurre de djébé nag nekk na beurre ba nga xamante ne pour bopp la. Da ciy dafa baax ci masque capillaire yi ak cuir chevelure, mooy dëru bopp bi. Da koy masque, dañ koy nanga ko ciy diw ba mu tooy xepp. Day tax sa karaw yi di damm. Xam des fois da ngay peñëw sa karaw gi di damm, loolu lépp da koy faj. Ba pare di guddal sa karaw. Baax na tamit, day lutter contre les chutes, karaw yoo xam ne day damm tout le temps, day damm, boo bañee mu dagg wala mu am ay pax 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 fu ne, loolu dafa baax ci kii bi. Beurre de djébé bi da koy faj, macha Allah. Ba pare dafay guddal sa karaw, day guddal sa karaw. Loo koy gën di def sa bopp, di ko massé sa bopp bu baax a baax, karaw bi day sax, ba pare di chute yëpp ba mu set. Baax na tamit góor ñi nga xam ne dañu bëgg ay barbe, góor yi nga xam ne dañu bëgg ay sikkim, ay barbe ak karaw bu sëkk, baax na ci ñoom, macha Allah. Boo ñu ko utilisé moom, da ngeen am tawféex. Te Mama Africa day def promo. Pot ba nga xam te ne 125 millilitres moo ko doon jaayee 5000, léegi 3000 la koy jaayee. Pot ba nga xam te 250 milligrammes moo ko doon jaayee 7500, moo koy jaayee 5000. Kon Mama Africa tey promo wala def, nee na ba tey wàccagu leen. Kon daw leen gaaw, ku ci bëgg rek nga woote ci 77 523 18 39. Macha Allah, Mama Africa, merci si beurre de djébé bi. Di remercier Ramicha Laye, suñu sponsor yi la bokk, moom moo yor lépp lu wàllu make-up, mais tey dafa xaw a indisponible tey, moo tax tey maa doon góorgóorlu cappa-cappal sama bopp, ne xam naa nag dara baaxu ci, mais nag dama koy remercier bu baax a baax. Képp ku bëgg make-up rek, boo demee ci moom, macha Allah, dina defal lépp loo bëgg. Numéro téléphone am nekk 76 319 42 03. Merci Ramicha Laye. Waaw, di remercier taalibe Cheikh Koutou bi nekk Cambérène 2, macha Allah, dafa yàgg accompagner suñu ay émission, ñu ngi koy jaajëfee. Maman vaisselle nag, maman Jackie vaisselle, képp lépp lu xeetu vaisselle bu chic, bu tubaab bi, bu macha Allah, boo ko bëggee rek, boo demee ci moom, macha Allah, dina la jaay à prix bu yomb nag la koy defarale. Numéro téléphone am nekk 77 510 57 93. Ñoo nekkoon suñu ay sponsor, di leen jaajëfee bu baax a baax a baax. Tey nag may ñëw bëgg ñu waxtaanee benn thème ba nga xamante ne, macha Allah, sensible na, moo ñu toj dëkk bi. Thème ba nga xamante ne mënuñu ci ñàkk bañ a wax, mais góor yi nga xamante ne dañoo bon ba pare dañoo soxor. Mu nekk la nga xamante ne phénomène bu doy waar. Xale yu góor yaa ngi koy def, xale yu jigéen yaa ngi koy dund, famille yi ñoo ngi koy dund, àndandoo yi ñoo ngi koy dund. Mu nekk lu méttee métti métti la nga xamante ne daal yéeme na, yéeme na ba nga xamante ne daal moom doy na waar daal. Émission bi, ku ci bëgg a participer nag, nga woote si 77 508 93 16, 77 508 93 16, nga mën a participer ci émission bi, joxe sa contribution, def ñu neex lool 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 lool. Sama gars yi, ñu war a waxtaan nag la nga xamante ne lan moo waral soxor gi. Soxor ñaari façon dafa am, bon dafa am ñaari façon ci nit, maanaam wax wàllum kàddu gi verbalement wala acte jëf gi. Ñaari façon yooyu ñoo am ci wàllum soxor, ci soxor geeg ci iñaan geeg ci bon gi, ci ñaari façon la. Ba nga xam ne ci wàllum wax ci, am ñoo xam ne seen wax dafa ñaaw, seen wax dafa soxor. Tey jii boo bëggoon def benn affaire sax, ñëw wax leen ko sax, xam nañ ne lii baax na, mais dañ naa la baaxut. Loolu ci soxor la bokk, loolu ci bon la bokk. Da ngay ñëw ne teg sa programme, teg sa plan, nga ne ma damaa bëgg def lii, lii laa bëgg def, investir si lii, wala damaa bëgg voyager, damaa bëgg lii, wax la nga xam te ne lu baax la. Au lieu mu encouragé la si ne la dem ci, daanaa la déedéet, lu tax nga koy def, loolu baaxul. Soxor baa ngi commencé indi, bon baa ngi commencé indi, amaana sax dalaa teg ba taxamoo ko. Kon mu nekk la nga xam te ne ay phénomène yu yéeme la. Dem na ba ci àndandoo yi, da ngay gis góor ak moroomu góoram dañuy ànd di soxorante, di siisante, di defalante, di yàqante. Dem na ba ci côté boobu, da ngay ànd ak sa moromu góor, sa moromu góor amaana tey situation baax na, sa situation baaxul, lépp lu mu am yaa ngi ko koy iñaane, lépp lu mu am avancement rek sa xol baa ngi ciy tëb tëbi. Loo gis rek mu dugg ci rek, mu sotti rek, sa xol baa ngi metti. Danga naan ki la moo tax muy am lii te man awma ko, lan moo tax moom muy avance te avancé ma, lan moo tax muy liggéey te man liggéeyu te fu mu toll moom lañu tudd, kenn du ma tudd. Pourquoi? Soxar geeg bon gi di commencé. Dem na ba ci àndandoo, wax naa leen ko, dugg na ba ci biir famille. Am na góor yi nga xamante ne si ña ma ko sañ a wax, amul lu ñu njëriñ seen famille.
Fukki dërëm duñ ko waddale seen biir kër gi, xalaat bu rafet duñ ko wàcce si biir kër gi, def bu rafet duñ ko wàccee ci biir kër gi, xalaatuñ ko. Amul njëriñ seen i waajur, amul njëriñ seen i rakk ak seen i mag wala seen i cousin ak seen i cousine, amul luñ leen jëriñ ci famille bi dara dara dara. Jéemuñu ci lu toll puso bën puso, jéemuñu ko ci seen famille. Te lépp lu ñu am préféré nañ génne ko si biti, moo leen gën a ko def ko ci biir famille. Mu nekk ay xeetu soxor yi nga xamante ne kenn mënu ko définir carrément carrément, mais dafa nekk ci xeetu soxor la bokk, ci xeetu bon la bokk, ci xeetu iñaan la bokk. Te kër gi bu ñu toggee nga lekk, yaa ngi utiliser toilette yi, ndox mi yaa ngi yàq, courant yaa ngi yàq, te fukki dërëm mënoo ko participer ci kër gi. Loolu ci soxor la bokk. Te am na góor yoo xamante ne, ngeen baal ma de, ay parasite lañ. Lépp lu ñu bëgg rek dañ leen koy def, waaye duñu defal kenn dara, duñu rendre kenn service. Te loolu mu nekk ay xeetu bonte ya nga xamante ne xale yu góor yu bëri ñoo ngi koy def. Boo duggee ci waaye dencante yi nag wala am na góor yi nga xamante ne bugguñu seen soxna am dara, bugguñu seen soxna di liggéey, bugguñu seen soxna avancé si dara, bugguñu ko, bugguñu seen soxna sax jekk am nee nag melokaan bu xaw a jekk yi, bugguñu ko. Bu ñu sañoon tey seen soxna day froissé, day modde, kenn du leen tëg bët. Jalousie dugg na ci, waaye soxor tamit am na ci. Da ngay gis ñi nga xam ne seen soxna day liggéey, macha Allah, amaana seen salaire mu ëpp seen salaire bu borom kër, duñ ko supporté. Lu ñu mën def la tuuba nga bàyyi liggéey bi, dinañ ko def. Dañ naa la bàyyi liggéey bi nga bañ, ñu lay bundu xatal ci kër gi, dina tottali ci biir kër gi, dina solal ci kër gi, di doxaan guddi, di doxaan bëccëg, fattal la dara la ni dara man mango du la may dara. Da nga tëdd ba xaaju guddi sañu yee la, du ko togg ma lu ma lekk, yee tëdd ba xaaju guddi ñu yee la, yónni la pour rek, rien que rek pour sonal la, pour nga mën a bàyyi sa liggéey. Léegi yow boo bàyyi sa liggéey boobu ñëw toog, du la defal dara. Bu fekkoon sax góor gi nga xam te dalay tere liggéey nga bàyyi liggéey, boo toogee ci kër gi lépp loo bëgg mu jéem la ko defal, dina neex, mais du la defal dara. Teg na la bët ci li ngay liggéey, teg na la bët ndaxte yaa ngi am as tuut ba nga xam te yaa ngi ci defar sa bopp, yaa ngi ci defar sa njaboot, yaa ngi ci jàppale say waajur. Xol baa ngi ciy metti, xol baa ngi ciy pompe. Mu nekk ay xeetu soxor soxorte nga xam te ne xale yu góor yaa ngi koy def. Bu leen fàtte seen émission ñi tas kër la nekk waxtaane ci ñi ma ko sañee wax nag moo tax may wax. Ku bëgg a participer ci émission mën ngaa woote ci 77 508 93 16. Dem na bu góor ba nga xam te ne la fekk sax ngay jàng, mu ne la bàyyi sa jàng, boo nanguwul bàyyi jàng mu def la tuba, fexe ba teg la lore lor, ba teg ba nga wan na lor, boo wanee lor fay demee jàngiti. Teg ci nag dem na góor ñi nga xamante ne dañ naa la carrément bugguma ngay planning. Lépp ci ay xeetu soxorte la bokk. Soxor dafa bëri ay degré, ay catégorie, lépp ci xeetu soxorte la bokk. Ngay jur kër gi ba kër gi fees nga gaara toog ñu teg la fi. Soxor gi dem na ba buuse góor muy abandonné soxnaam, abandonné la ci kër gi, dem ba mu nekk su xamee ne yaa ngi bëgg a génn sëy bi, mu ñëwaat def ay façon neexala ba sa xel dal, mu ne tir demati. Loolu yëpp ay xeetu soxor la. Mooy ñoñantal gi ñu ñoñantal xale jigéen ñi, mooy toroxal gi ñu toroxal xale jigéen ñi, mooy la nga xamante ne dañuy fexe di la rey à petit feu. Am na góor yoo xam ne lay rey à petit feu, tuuti tuuti la lay rey, ngay dee di dee di dee di dee ba xëy na que nag dee amee goitre, stress la, lu nekk di la dal, te amaana góor moo la ko teg. Kon soxor gu nekk ci góor dafa doy waar. Am na góor yi nga xamante la moo tax ñu toroxal seen soxna. Amaana yow bëggoon nga ko, mu bàyyi la dem ànd ak keneen, Yàlla dogal weddi, nga ñëw jëlaat, vengeance nga koy defee. Soo jéemee foo ak moom ba sonn mu lànk, da lay takk, indi la ci këram, di la commencé di la maltraité. Dafa am góor yu sew, dafa am góor yu mën lu métti, dafa am góor yi nga xamante ne daal la ma Yàlla baal daal dañoo bon daal, bon daal dafa bokk ci ñoom daal. Jéemuñu dara daray baax, jéemuñu ko. Kon mu nekk ay phénomène yi nga xamante ne xale yu góor yaa ngi koy dund. Te lu gën a yéeme te ci bon yeeg soxor gi, bu njëkk ba danga naan góor ak jigéen dañ daan ànd di doxaanante, maanaam ngay doxaan ko jigéen ki di ñëw këram di ko fréquenté, seen waa kër ñu xam ne yow kii ngay génn. Dañuy dem ba waa koñ bi sax dañuy xam ne ah diw de kii mooy copain am, seen waa kër yi tamit xam ne kii mooy sa gel. Mais léegi amatul. Dangay dem xew dajeeg benn anta rek, ngeen joxante numéro, mu jox numéro, ñëw na may takk. Yow xam amoo anta amul temps découvrir ndax kii Moussa bi mu bëgg a seen ban jikko la yor. Anta amul temps boobu découvrir ko, parce que ñëw na rek boobu ah boobu ne ko ci ay wax, parax paraxee ko ci ay wax, dama lay takk, man doxuma pour caaxaan, man damay yor soxna, tak tak, tout un temps da wax ju ne mu tegal la ko. Anta accepté ko ci takk boobu. Xamul ndax kooku góor gu soxor la, xamul ndax góor googu ndax moom day maltraité jigéen, xamul ndax góor googu jaaykatu yàmbaa la, da ngay baam ci kàddu bi, xamul góor googu ban façon la. Nga ñëw ne saraax dugg ci moom, nga dawal benn temps commencé gis ay comportement yu bizarre, nga naa man de kii de nax na ma, kii de xamu woon nii la mel, di la wane dafa yor, di la wane dafa mel nii, dafa mel naa. Nga dugg lim la wonoon dara gisoo ko ci.
Déjà yow désolé nga. Yow sëy bi boo ko jàppoon 100, benn nga koy jàppee, parce que lem la wax ba nga dugg ci moom gisoo ko. Kon nit war naa bàyyi xel bu baax ci ki muy bëgg war a sëyal ëllëg. Jëlal sa temps nga étudier nit ki, xamante ak moom, fréquenté ko, fréquenté ay famille. Ci biir fréquentation boobu di nga gis jikko yi nga xamante ne amaana dina la neex, amaana du la neex. Bu fekkee jikko la xamante ne neexu la, gis na ne xeetu coxortañ ci, xeetu tëg bëtañ ci, tëg bët tamit soxor la bokk. Xeetu yenn kàllaamuñ moo la koy wax, wax ju ñagas, wax ju ñaaw, wax ju metti moo la koy wax. Boo duggee ci kaw da lay toroxal. Man sama mbokku jigéen ñi, bàyyi leen xel bu baax a baax ci loolu. Buggum sëy bu mu tax nga dugg ci la nga xamante ne xamoo leen lu muy doon. Kon coxor gi yaatu na ci xale yu góor, yaatu yaatu ba nga xamante ne maanaam en grosso modo loolu laa leen doon wax noonu muy cause yi. Képp ku bëgg a participer mën ngaa woote ci 77 508 93 16, moo xam normal, moo xam via WhatsApp. Soo wootee day nga joxe seen aval, daf ñuy neex lool, parce que tamit loolu mooy tax émission bi gën a neex. Ku neex a joxe sa contribution, day tax émission bi gën a yaatu. Di leen jaajëfal bu baax, di remercier sama caméra woman bi nga xamante tey moom dama ko kidnappé rek. Ci xeetu soxor gi lañuy waxtaane ba tey de. Am na ñi nga xamante ne nee nañ am naa ñu ma ci kon côtoyé di waxtaan ak ñoom, nee nañ soxor googu tamit waajur la ciy joué. Ndax boo jëlee sa doom yaroo ko ci yërmande, jël sa doom yaroo ko ci partage, jël sa doom yaroo ko ci xalaat bu rafet, ci geste yu rafet, xale boobu bu demee ba màgg, coxorte googu muy màggaale day dem ba day joué ci moom, ba fépp fu mu mënti dem, moo xam fu mu mënti dem, soxor googu day nekk ci moom ba da koy manifester. Day dem benn instant da koy ëpp doole, day yàgg ndax soxor dafa ànd ak seytaane. Soxor ak bon dafa ànd ak seytaane. Tant que yaa ngi koy def, yow da ngay gis ne yow yaa ngi xappi, kii moo ñu souffrir, yow yaa ngi bëgg, parce que li muy souffrir moo tax sa xol bi di sedd. Mais loolu yëpp moo nekk ay xeetu bon bon yi nga xamante ne nit dalay ronger, sa biir lay yàq. Nañ ci bàyyi xel, soxor sa biir lay yàq, intérieurement la lay yàq. Yow lay def ni ngay gis nga yaakaar ne yaa ngi ci am ndam, ëllëg ci biir doo ci am ndam, ndaxte loo def tey jii Yàlla dala koy fay. Nañ ci bàyyi xel bu baax ba am na waajur yoo xam te ne ñoo yaree seen doom noonu. Jël sa doom, amoo ci moom benn affection, jàngaloo ko dara, jiimoo ko jege, jiimuloo ko dara. Am ñoo xam amuñu benn affection paternelle ni affection maternelle, amuñu ko. Seen yaay xëy na leen abandonné ci biir kër gi, seen papa même chose. Xale boobu moo yar boppam. Déjà amour boobu mu manqué day aigri. Xanaa Yàlla dimbali ko rek mu nekk nit ku baax, mais fekk bu ko Yàlla jàppale wu ci loolu, day nekk nit ku soxor, day nekk nit ku aigri, parce que amour bi mu manqué ci waajuram yi moom lay jéem a manifesté wu. Amour boobu mu manqué moom lay jéem a xool nu mu koy jéem a apporter ci ñeneen. À la longue nag day nekk nit nga xam te ne day soxor. Bu fekkee yaayam dafa nekk xam da koy dóor tout le temps, papam di ko harceler tout le temps, tout le temps, harcèlement yooyu muy nekk ci noppa yi, ci mu koy dund di ko dund métit métit yooyu mooy tax ba moom xol bi day dem ba day metti tout le temps. Mu ko yaakaar ne ku mu dajale laa war def lu la metti, képp ku mu dajale pour mu war na laa wax lu la naqari, képp ku mu sekkal dara rek pour mu war na laa def lu métti, lu soxor. Kon waajur tamit dañuy bàyyi xel seeni doom aussi tamit. Boo yar sa doom, yërmande na nga koo def sa doom, di jàngal sa doom yërmande, di jàngal sa doom maye, ndax nay ci soxor la bokk. Ku dul maye dag nay ci soxor la bokk. Boo dul jàngal sa doom yëkkate di maye, tàmmaloo ko maye, tàmmaloo ko partage, muy may ay rakkam wala may ay rakkam wala may keneen ak keneen, kooku bu màggee du mën a maye. Am na ñu bëri mënuñu maye, ba ñu nekkee bas âge lañ leen ko tàmmal. Mënuñu maye 10 dërëm bu ñu la koy temee, seen xol bi day metti, wala dañ la ci waxu ja nga xamante ne yow sa xol bi dootoo bëgg te dara ca lañ lay may. Kon yooyu tamit waajur yi tamit dañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Doom nawla la. Am na yenn éducation de base bu ratee ci nit rek, noonu lay màggaat, noonu lay wéyee, te ëllëg ci biir moom la ñuy wax doomu diw nu mu bonee, doomu diw nu mu soxoree, yaa ko yarut. Kon sama waajur, suñu waajur te maa ngi ciy jéggul bu baax ñi nga xam ne ma ko sañ a wax, nañ yaraat xale yi bu baax a baax a baax a baax, loolu da ciy baax. Waajur tamit mën na yar biti bi changé, ndax fréquentation góor moo nekk la nga xam te lu doy waar la. Góor seen xel moo yaatu, seen biir yërmande mën na am, yërmande mën na ñàkk am. Bu dee fréquentation boobu nekk na bu baax rek, macha Allah, mucc ba. Bu dee fréquentation bu dafa nekk fréquentation bu bon, seeni àndandoo du rafet, ndax tout le temps yéen a tegante dil, tout le temps yéen a dugg ci ay ñombe, tout le temps yéen a def lu ñaaw. Loolu nag mu demee ndax ne milieu bi mooy déterminer nit ki. Dina dem ba ku góor kooku day tàmm dund boobu, ndax xaritam yi ñuy gis doxaan jigéen fooye bàyyi dem, doxaan kenn iri dóor bàyyi dem, ngeen dem ba tàmm habitude boobu. Tey boo takkee soxna doo ko yor, parce que tàmm nga foo bi, tàmm nga nag ku jigéen ki doo ko defal dara, wala nga gis ka jigéen ka nga xam te ne nga jël ko fexe ba iri ko lekk alalam, naxee ko nu ne ba jël alalam moo ko nga koy lekk, moo xam alalu papam lay sàcc di la ko jox, moo xam day liggéeyu weer di la ko versé. Am na xale yu góor yi xam seen xel yi ñoo garaaw, dañ lay manipuler nu ne.
Dañ lay iri di lekk si yow xaalis, di la gëmal la belle vie. Jigéen dafa faible. Jigéen bu bëggee rek dof la, du xalaat, dootu réfléchir ci loo ko doon wax ci waa ji nekk lii la mel, du ko gis, danaa nanga koo soxoree, danga ko iñaane. Amaana ku waa ji manipulateur. Soxor day dem ba ci manipulation. Day gis ku góor ki dalay manipuler nu ne, doo ci bàyyi xel. Yow da ngay jàpp lépp loo def rek sa amour moo la ci dugal, fekk na moo lay yàq. Te yooyu yëpp day yàq xolu doomu aadama. Bu yàggee yow mi su la bàyyee, yow da nga yaa koy raw fuuf, parce que soxor day dem benn instant boo yàggee nit ki sax mën na la wàll jikkoom. Jikko day wàlle. Booy ànd ko soxor, boo deful nang ko tuuti dangay soxor ni moom, parce que naa ki day jàng bon dina wan ne maa ko gën a bon. Defante boobu ngay defante moom di ko wan ne yow yaa gën a soxor. Bu tegee plan A nga teg plan B, ngeen di ñaasante, di bombante, di defante. Loolu day dem ba dalay yàq yow ci jikko. Kon bon geeg soxor bi nekk ci xale góor yi, ci ñi ma ko sañ a wax, nañ ko jéem a defaraat, nañ jéem a defaraat toogaay yi, nañ jéem a defaraat jikko yi, sellal xel yi, defaraat wax ci. Na wax ju ñaaw dafa baaxu ci doomu aadama. Dangay ne ba ci place liggéeykaay yi sax fa la gën a bone. Sa xarit, yéen ñaar yéen nekk ci biir bureau bi, yow bëgg nga amaana mooy sa chef. Tey boobu boo sañoon tey yaay doon chef am, te dalay jarabal bu ci gën a garaaw, dalay di jaraba danga koy mystique. Nga jël paas dugg ci àll bi, diw sàngam, diw sàngam, man maa ko jiite place bi, tey moom lañ def chef te maa waroon nekk chef. Lépp ci ay xeet soxorante la, xeetu ñaanante la, ñàkk nangu ndogalu suñu borom. Nga liggéey doomu jàmm mu xëy gàddu ay daalam tiir dem, ndax lan? Place moo tax, poste bi moo tax nga dàqalu, nga fexe ba yàqalu ko. Wala nga jël sa patron sax ci boppam, yeew ko ba mu dëgër, yow loo wax ci entreprise bi moom mooy am. Loolu ay xeet soxor, ay xeet iñaan la. Koo bëgg a dàqalu dàqalu ko, koo bëgg mu toog mu toog, ku nekk koy chantage. Kon nekk na ay ñombe ñombe yi nga xamante ne moo ñu am ci dëkk bi, mooy réalité bi. Te lu métti, lu ñaaw, lu satal, nañ ci bàyyi xel. Am na famille yi nga xamante ne xale yu góor yi nga xamante ne dañuy am as toq beddi seen famille, dem luye ji appartement wala def génn seen kër dem seen yoon. La ñu am as néew duñ ci jàppale seen waajur. Waxoon naa la ko ci commencement bi, am na nit ñi xam, góor ñi nga xam ne amuñ benn njëriñ seen kër, lenn amuñu ko ci njëriñ. Bu leen Yàlla tëggalee buntu, amaan amour paternel boobu wala maternel boobu ñàkk ci ñoom, dañuy mere seeni waajur ba duñ leen yéene defal dara, wala dañuy mere seen famille ba duñ leen yéene defal dara. Bu ñu leen Yàlla déggee teraanga rek, dañuy génn dem seen yoon, wuti seen appartement dëkk. Lépp lu ñu am ñoom préféré lekk ko, bége, xàppi, noos, mais seen famille duñ leen gëstu mukk. Su ko defee waajur naa sama doom lañ koo liggéey, sama doom lañ koo liggéey, fekkan amaan éducation de base bay rafet. Kon nañ ci bàyyi xel, nit bu soxoree rek am na lu ko poussé. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Ah waay waay waay, tamit tamit. Allo.
Allo.
Mama Ndiaye, maa ngi lay ziar, yaa ngi ci émission bi. Allo, allo. Oh, daa mel ni fi mu nekk réseau bi moo baaxul. Ku bëgg a woote rek mën ngaa def 77 508 93 16, nga mën a participer ci émission bi. Def ñuy neex lool, ñu ci échanger ay idée, da ciy baax lool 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 lool. Am na soxor ñi nga xamante ne yow loolu moo leen sonal. Pour ñoom lépp lu waay am rek ñoom ñoo ko war a am. Dafa am góor yi nga xamante ne pour ñoom lépp lu baax ci àddina ñoo ko yelloo, moo xam kër gu rafet la, moo xam oto bu rafet la, moo xam jabar ju rafet la. Bu ñu sañoon loolu yëpp ñoom ñoo koy am. Bu ñu amul yenn kër gu am nañ kër gu rafet, amaana seen soxna taaru yenn taaru yi, seen frère seen soxna taaru, seen xol da ciy métti. Dafa am ñi nga xamante ne seen xol moo bon, mënuñu supporter dara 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 dara. Du ñu gis lu rafet, du ñu dégg lu rafet, du ñu wax lu rafet. Loolu Yàlla si Yàlla musal, ndaxte soxor dafa dem ba nga xam ne bu yàggee day yàq sa xol, sa lépp lay yàq, sa gis-gis du rafet, sa déggin du rafet, sa waxin du rafet. Lu ñu wax ci nit nga sikkal ko, lu la wax ci nit nga yàq deram, lu la mënti wax it nga yàq deram. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo, allo. Oh, daaw na, xam naa dina ñëwaat incha Allah rabbi. Fan la gën a méttee soxor gi nag? Maa ngi doon wax sànq ñi nga xam te ne amuñ yërmande seen famille. Tey ji mën nañ am soxna tey ji di defar seen soxna lu ne, seen famille jabar di leen defal lu ne, mais seen famille ba nga xam te ñoo leen jur mënuñ ci ñoom fukki dërëm. Loolu tamit soxor la bokk. Su fekkee da nga daje famille ba nga xam te dañoo xaw a doy waar, dañ naan jabar jee ko liggéey, jabar jee ko détourné. Amaana waa ji moo yoroon soxorte boppam wala iñaanu boppam wala bonte boppam moo ko yor, jël yoonu boppam dem, jël yoonu boppam làqu ci mbubu jabaram.
Nee naa la am na góor yoo xam ne ay manipulateur, ni ko soxor day man xel mi day màcc. Manipulateur lay doon, day manipuler tout le temps jabaram. Da koy mbubboo di sikkal jabaram, naan jabaram a bon, jabaram a lii, fekk na or ko boo xoolee ba ci biir biir biir, góor ki moo soxor, ku góor ki moo bon. Siis si bon la bokk. Am na góor yi nga xam te seen kër xalaatoo fa toog xaar naan fa ndox wala ngay dugg ci biir kër gi, amoo sa fit bi. Boo wutul rendez-vous doo dugg ci kër ga. Buñ la bindul ci jour bi bu ñëwoon ne tey danga war a yenu si añ bi jotee doo ci añ, doo fa sa naan ndox ba fay añ. Kon mu nekk ay xeet soxor yi nga xamante nit ñaa ngi koy dudd, nit ñaa ngi koy def te bàyyiwuñ ci xel. Ci famille nag, si famille la gën a méttee ne day tombé en général kooku la Yàlla tijjil buntam, mu nekk war a nekk soutien de famille bi, jàppale famille bi, mais du ko def. Lépp lu mu am day préféré pasaare ko ci mbeddam, wala mu taxawaalu jee ko, wala mu def ci lakkalu ko suñu neex, waaye du ci may kenn, du amal kenn njëriñ. Soo ko ne sama ordonnance bi nii la, mooy la fépp dëkk fépp la dëgëre, sama jabar ji daa kii fépp la dëgëre. Loo ko wax mu tegal la ci leneen, mënul ci yow dara. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci góor yi nga xam ne amul benn njëriñ, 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 njëriñ. Bu dee ci wàllu couple, da ngay gis góor ba nga xamante ne yi muy def jabaram, dóor ko sa moo tane, da lay ñoñantal ci ay wax, da lay ñoñantal ci ay jëf yu sew ya nga xamante ne yow ko jigéen ko doo ci bëgg dara. Am ñaa xam seen sëy weer la am, doy na sëkk ci sëy bi, mënuñu cee génn, xamuñu nu ciy génnee. Te waa ji am na góor yi nga xam dañuy lan laa leen ko mën a expliquer sax, dañuy jàpp seen jabar, dañ leen di napp napp, terroriser leen. Dañuy terroriser seen jabar ba seen jabar dañuy pat pati. Bu ñu déggee seen turu jëkkër wala seen oto bi gaara na, da seen fit bi dem na, na xam ne seen jëkkër dañoo soxor. Dañuy dem ba dañ leen di dóor, dañuy dem ba dañ leen di jàppe ci lu ne. Ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, oui, Jumelle.
Allo.
Allo, oui, Jumelle, maa lay dégg.
Jumelle, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm, si loo ne?
Ça va, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah, ci looy dox?
Naka ma ak sant bu wér rek ci laay dox.
Ah, noonu la, Yàlla yokk, Yàlla yokk.
Naka ma, yaa ngi ci kaw?
Waa, ñu ngi ci kawam, namm naa la.
Maa la raw lu bëri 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 bëri.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Waaw, bu baax a baax a baax a baax.
Ah, kon alhamdulilah, la wax ci émission bi.
Mais ah, tey moom nag dangaa développé ba dama ne tey maa bàyyi rek déglu ko rek, li wax am na solo de.
Non, non, bu leen ma bàyyi may ratatati di wax, wax leen nag, woote leen wax moo may dàqal.
Ah, en tout cas déglu bi tam neex na, seetaan déglu neex na de.
Bàyyi leen bëgg lu yomb, dee leen woote muy dàq daal, mooy dàq sax. Waa, gars yi déglu lañ ciy bàyyi xel, su ko defee li ngeen wax day am solo.
Waaw, loolu kay, waaye te moom baax na baax, mën a wax yëpp dafa bëri franchement. Mais soxor daal moom liñ ci gën a constaté moom mooy léegi, bu njëkk ba sax da nga daan gis ku soxor nii rek di la ko xoolee wala di ko def ay genre geste sax.
Ay façon, waaw.
Mais léegi, waaw, mais léegi moom li gën a grave mooy da nga naan kii pourquoi lii, da ngay jóg maanaam yow da sa soxor da nga koy faj yow ak ay gestes yu bon. Bu gën a pire nag mooy dem ba romb fàtte Yàlla sunu borom, xam ne kii situation bi mu nekk wala position bi mu nekk Yàlla la.
Waaw.
Nga fàtte loolu yëpp nag, yow da lay jaral nga dugg ci àll bi yow.
Waaw, dégg nga.
Dootoo amati jàmm.
Dëgg la.
Waaw, yow sa jàmm daal mooy tant que kii moom jàmmam jeexul, yow doo am Te problème bi mooy balaa ngay comprendre que yow it, yow tant que kii mu ngi ci jàmm, yow yaa ngi ci jàmm, yow doo mës a am jàmm.
jàmm. Sa jàmm
Parce que yow toujours da ngay jóg ci di ko sonal te doo dem. Comme ni Yàlla di, li ñëpp di wax naan bu Yàlla di tracé ngay effacé, bu yàggee yow lay effacé.
Lu leer nga wax, da lay effacé moom, bàyyi bindam.
Di nga toog di yàq nit ki wala di ko soxal wala di ko jéemal dara.
Dëgg la.
Mais chaque jour tu te rends compte que kii tout le temps day niveau am day gën a yokk, position am day gën a yokk.
Dëgg la, soxor amul njëriñ.
Donc pourquoi nag yow it après nga jël loolu doon ci yow leçon na nga noppalu rek nangul Yàlla dogal.
Ah, mooy dëgg de, waaye duñ ko def, nit ku ñuul ci boppam moo dëgër bopp.
Waaw, mais day dem ba problème bi mooy ci bas âge dañ koy commencé mu dem ba ronger seen xol.
Dëgg la.
Waaw, parce que ni nit di demee ba du gis lu dul lu rafet, noonu lay demee itam ci nit du gis lu dul lu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu nit lu mu baax, bu ñëpp ne baax na it foog mu ne wante mais bi moom foog mu Mais boobu muy dugal du ko tey.
Foog mu teg ci mais. Billaay wallaay billaay.
Waaw, sentiment boobu moom lay sentir, du ko sax tey.
Du ko tey.
Day dem ba day nekk loo xam ne ci deretam lay nekk.
Naturel lay si moom.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Amin, amin waay.
Mais soxor moom moo yàq àddina bi. Parce que lépp lu nit di def ci lu ñaaw rek, soxoram ak sensation bu muy am ba da koy sonal ba tant que defu geste boo xam ne mooy loolu ñëpp di ko tudd, moom du féex.
Dëgg la, dëgg la.
Te ci gën a bon mooy bu defee nit dara.
Waaw.
Nit ñi di ko ñaawlu, moom day firi ci lay amee Moom Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Day kontaan, xol bi mooy sedd. Billaay wallaay.
Yow balaa ngay féex di am jàmm, nit ki nekk ci tolof tolof, nit ki nekk ci métit.
Waaw.
Nit ki nekk ci fitna, yow loolu mooy féexal sa xol. Ah.
Yaa loolu la ñaaw.
Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit.
Allahumma amin, allahumma amin.
Dëgg Yàlla doy na waar.
Yéeme na daal.
Waaw, yéeme na daal, mais Yàlla na toujours daal, xam nga nit ku nekk am na luy ñuul ci yow, mais fexeel ba luy ñuul loolu nga di ko nëpp ba du génn.
Dëgg la, dëgg la.
Waa, di génn, di rafetal, di xalaat lu rafet dara, yenn saa yi gis lu ñaaw sax nëpp. Génne lu rafet la, comme li sëñ bi daan wax naan boo demee ba nit ki xamoo dara lu baax ci moom loo mën a wax, même bu dee benn la, noppi.
Noppi.
Donc toujours loolu mooy rafetal tout le temps. Doy na waar daal.
Yéeme na de, nit ñi de doy nañu waar yow.
Yàlla nañ ñaan Yàlla rek daal mu ñu suturaal saa su ne, mais soxor moom Moom mooy jikko bi gën a yées ci doomu aadama, parce que moo lay poussé ngay def lépp lu ñaaw rek looy def nit wala sonal doomu aadama rek.
Baaxul de.
Soxor moo lay poussé nga Yàlla nañ ci Yàlla musal daal.
Moo la ciy poussé, dëgg la. Allahumma amiin waaye. Yéeme na de, soxor de baaxul.
Mais yow moom yaa ngi développé nice, macha Allah.
Ah, kon baax na, kon maa ngi ci rek.
Waaw, fi nga teg sa tànk noonu la.
Kontaan naa.
Waaw, Yàlla baax na, la gën a kontaan.
Ah, Yàlla.
Ñoo la gën a kontaan.
Waaw, amiin waay.
Allez, kon bonne continuation.
Merci. Allez, bisous, d'accord, ci kanam incha Allah rabbi.
Allez, xéewal, waaw.
Amiin, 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 merci. Merci Jumelle, yaakaar naa li mu développé am na solo trop trop. Na soxor moom bu nekk ci doomu aadama moom jekkul, jaaduwul daal nag. Surtout nag góor moo gën a bon, soxoru góor baaxul. Jigéen sax mën na soxor sax jekki sax xaw a changé, mais góor bu soxor baaxul, nañ ci Yàlla musal. Ndax góor bu soxor dëgg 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 day yàq jigéen. Góor bu soxor dëgg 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 day muy yàq mooy bari, parce que xelam ni muy doxee mooy garaaw. Day manipuler nu ne, fépp mu mën a manipuler da koy manipuler. Fu mu gis jàmm da koy yàq, fu mu gis ñuy ànd dina ko tasaare. Boo nekkee ci jàmm da koy fexe ba dindi jàmm jooju pour yow nga nekk ci safaan moom xolam di mën a neex. Yaakaar naa Jumelle li mu wax lu leer la. Boo bëgg a yéene ñàkk jàmm, yow sa bopp yaa dul am jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko dàq. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah Jumelle, képp ku bëgg a woote rek mën ngaa def 77 508 93 16. Day leen woote Jumelle, bàyyi leen bëgg lu yomb, ma dog ko di wax rek, wax leen seen xalaat, daf ñuy neex lool macha Allah. Ndax temps bi yaakaar naa li ci des bareetul, dawal nañ 30 minutes. Tey nag bu ngeen wootoo damay dagg émission bi si 50 minutes, ma dagg ko nànk, ñu ñaanalante ba bii di yéen a ma gën a xam. Ndaxte dem na ba ci waay dencante yi, moom laa doon wax sànq, ay sànq laa doon expliquer. Am na góor yi nga xamante ne seen xeetu waxin moo ñaaw, seen xeetu waxin moo salte, geste bu rafet mënuñu ko, defin bu rafet mënuñu ko. Imagine sa soxna togg añ bay bëgg a dee, nekk ca waañ ba, lakk na, dagg na lu ne, dagg dal na ko ca waañ ba, tegal la añ nga lekk ba suur, merci sax mënoo ko cee wax, wala neex na bari na, ñaane nga ko wax. Loolu ci soxor la bokk. Ndax ku la toggal ci waañ lépp lu mu mënti doon, mu neex mu naqari, bu pare ne ko merci jaajëf. Am na góor ñi nga xam te duñ ko def. Boo solee yére bu rafet, jéemuñu xool li nga sol rafet na rafetul, xam dañ ne rafet na de, dañ naan li nga sol de moom, ah léegi nga moom li nga solal moo ko dàqoon, di la minimiser si ay kàddu, te xam na ne li nga sol lu baax la, lu rafet la, lu jekk la, boo génn ñëpp apprécier, waaye moom du ma sa apprécier sa côté. Nga romb ko si génn, romb ko dem ci mbedd ma, ñëpp naa la ah li nga sañ sa rafet na, te ka nga bàyyi ci kër gi waxu la rafet na, amul sens. Loolu ci xeetu soxor la bokk. Góor di nga tekk ak moom ci biir kër sa famille, mu andi indi ay xaritam ci biir këram, nga togg ñëpp ne merci, du la ko wax. Ndax lan? Soxor na. Bu xaritam jox merci, sa xol baa ngi métti, la moo tax ñu la merci. Am na góor yi nga xam ne xam nan la ñuy wax, sama jabar su ma ne ko jekk na rek, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo, allo.
Waaw, ziar ak màggal.
Eh, delloo ziar.
Ziar ak màggal.
Maa ngi delloo ziar wér.
Waaw, ça va, naka la, lépp jàmm?
Eh, kooku Jules la de.
Waaw, mais nu ñu wéree ci la de.
Ah, namm naa la nag.
Ça va, maa la raw, ci loo nekk, lu bees?
Maa ngi sant Yàlla baax, mu yaa bees.
Ça va, mbaa lépp jàmm?
Yaa ñooñu góorgóorlu naa nga naan.
Waaw, ñu ngi toog di seetaan te ñu ngi concentré wu moom.
Ah, loo leen ci wax baa mooy tane.
Waaw, tey ñu ngi ko jël quoi, vraiment.
Tey daal góor ñi laa jël tey ji moom. Ci ñi ma ko sañ a wax.
Tey ñu ngi ko jël, mais génne ñu suñu groupe nag.
Ah, bu la ma génnee ci groupe bi waaye bu la ma génnee ci groupe man yéen laa faral.
Moom non, groupe bi bokkatoo ci.
Daa am ñoo xam ne dañuy déconné quoi, foo mu wax ci.
Ah. Góor ñu bon daal tey moom ñu jël.
Ah, te gis nga ne daa am ñoo xam ne macha Allah de moom mooy loolu de, yaa ma gën a xam.
Ah waaw, non, yéeme na, doy na waar, doy na waar daal, waaw.
Waaw.
Kon moom yaakaar naa dëgg la quoi, kon moom baaxul.
Baaxul moom, amul njëriñ.
Vraiment moom baaxul quoi.
Amul njëriñ de.
Waaw, amul njëriñ, amul njëriñ.
Dëgg la.
Waaw, mais émission bi nice na.
Ah, merci beaucoup, merci beaucoup. Comme d'hab rek yow.
Moom foofu la quoi, boo laalee fii di laal fii, waaw, amul far quoi.
Foofu ñu koy zongale ci la bokk.
Waaw.
Dëgg la.
Ma ne day nekk ci diggante bi rek, waaw.
Waaw, gis nga, moo tax ma xam ne yéen laa àndal sax, mais il faut ma wax tamit nag. Bu yàggee xale jigéen dañ may mere.
Non, non, mënu ci ñàkk, mais yow day nekk ci diggante bi rek, waaw.
Jeex na, naa nekk may zongale daal, amul problème.
Loolu la quoi, dama lay mbalal rek, mais fi nga ko teg foofu la, waaw.
Yow ñoo far yow.
Moom sax ñëwaat ci góor ñi.
Waaw, gis nga, ci la bokk.
Dañoo dëgg moom, dañoo dëgg de.
Da ngeen sikki de.
Dañoo dëgg, dañoo doy waar.
Yaa ko wax de. Taluma ku ma mere.
Waaw, loolu la, mais nag ñu ñaan daal, Yàlla nañu Yàlla soppi ñun ñëpp daal.
Allahumma amin waaye amin.
Waaw, ñu mën nga jël loolu la quoi. Ñu koy jéem a teg ci yoon tuuti daal.
Waaw, Yàlla Yàlla soppi bu baax a baax sama mbokku góor.
Yàlla baax na, Yàlla Yàlla def jàmm.
Amin waaye, kontaan naa.
Waaw, baax na, ñu ngi ñoo far, ñu lay bégee ñun ñëpp.
Waaw, maa lay rebégee, nuyu ma waa Barça yëpp, ne la bég naa ci ñoom.
Waaw, tey moom fi nga fël moom teg nga ko ci yoon moom.
Waaw, kon baax na, kon baax na, kon mere woole ma rek baax na.
Waaw, du wax dara, ñoo far.
Eh, ziyaara ma ñëpp yow.
Ah, ok, nekkal ci jàmm.
Ok, ciao, merci.
Ok.
Waaw, di nuyu Jules, mon ami, mon frère, sama xarit la, sama lépp la, macha Allah. Wax dëgg ne Yàlla day contribuer, xëy na participer wax ju bëri ji la mënul rek, mais dañuy comprendre rek, geste bi moo ëpp solo. Jaajëfee naa waa Barça gi yëpp, macha Allah. Bon soxor amul njëriñ. Waaw, ñu jël mbokk bi ci ligne bi. Allo.
Allo.
Oui, Waly, ci loo ne?
Waaw, mun naa si naka moom.
Su ci looy dox, yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Maa lay ziar.
Waaw, dellu ziar.
Naka mu nag, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant, alhamdulilah.
Ani waa Medina?
Waaw, sa thème neex na.
Merci.
Macha Allah, mais xaaral ma dugg participer quoi.
Waaw, loolu daf may neex lool.
Xam nga jigéen ñi moom dañ doy waar quoi.
Dañoo yéeme.
Day leen waar trop moom.
Ah, day na waar de.
Moom dañuy jàpp jigéen ñi fen leen fen yoo xam ne. Yàq seen xel yëpp, waaw, dinaa la defaral lii.
Waaw.
Lii te bu ñëwee du ko gis dara. Ñëw nga wax ko dëgg bi rek.
Wax ko dëgg. Waxal bu baax tuuti rek, Jules, tuuti rek kii Waly, yokkal voix bi tuuti rek. Yokkal voix bi tuuti pour ñu lay déglu mën ci bàyyi xel.
Ma ne ñooñu moom jigéen moom da ngay ñëw nga wax ko li nga am quoi, moo gën.
Dëgg la, wax dëgg bi.
Dañuy ñëw di la wax dinaa la defaral lii, dinaa la jëndal lii.
Dëgg la.
Ñëw di la fen fen yoo xam ne amul benn sens. Te dëgg moom mooy mujj moom. Nit ki moom loo ko mënti fen rek, ala kulli haal un jour viendra. Seytaane moo lay weer, nit ñi ñoo lay weer.
Dëgg la.
Yow moom jigéen moom da nga koy wan yow li nga am, même bu fekkee si puxus la dëkk sax. Wax ko man lii nii laa am.
Dëgg la.
Comme ça mu gëm la, parce que jigéen moom boo ko fenul rek, di ngeen ànd, mais boo koy jàpp di ko fen rek, gis boobu confiance boobu bu ko gisul si yow rek, ñu ko doon moom rek du mën a dem.
Dëgg la.
Loolu moo yàq société bi léegi.
Billaay wallaay, wax
moo tax léegi kenn wóolu kenn. Moom naa parce que man góor laa am.
Waaw.
Jigéen moom xam nga xelam dafa gàtt. Loo ko mën a ñëw di ko wax rek, moom loolu rek lay jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Loo ko wax rek loolu lay jàpp.
Dëgg la moom. C'est vrai de, lu leer nga wax.
Ñaanal te ci jàmm rek, di gën a ñaaxaat góor ñi daal.
Waaw.
Ñu bàyyi waa jigéen ñi ñu jàpp leen détruire.
Di leen détruire carrément.
Di leen fooyee jàmm dem seen yoon, te loolu am ku nekk rek boo xoolee sa raq rek. Après ku nekk boo xoolee sa raq rek. Après lépp ay yomb.
Waaw, ndax loo bëggul def ko sa rakk doo ko def rakku jàmbur. Dëgg la.
Yow doo def ni kii loo xam ne bu sa rakk ñu def ko.
Dëgg la.
Fii moom ku fi def jàpp rakku jàmbur def ko naka sudul noonu, dañ koy def sa rakk.
Dëgg la moom. Dëgg wér.
Moom laa gis ko, ma ne xaaral ma dugg wax ci Émission bi thème bi moom macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Merci beaucoup, macha Allah.
ca kanam rek.
Merci waay Jules. Li nga contribué am na solo trop.
Kontaan naa si yow.
Maa la gën a bég. Allez, ciao, merci. Waly sama xarit, sama chou, sama lépp, macha Allah, li mu contribué am na solo trop, ndax fen moom fu mu dugg day yàq. Na am na góor ñi mooy xam te ne yàq seen deru jabar yi sax. Lépp ci xeetu soxor la bokk, xeetu bon la bokk. Jàpp sa deru jabar lu ne nga yàq ko. Sa jabar moom lay sonnal, di la guddil, di la bëccëgal, topp sa service, da lay topp dawa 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 daw bay sonn. Yow ëlbati ko, loo koy fay en retour? Foo romb, foo toog deram du set, foo toog yàq deram, foo toog waxal ko lu ñaaw, foo toog xas ko ba xànj ko ba ku ko nawloo woon dootu ko nawlooti. Loolu lépp ay xeetu soxor, ay xeetu bon bon la. Kon sama mbokku góor tamit nañ defaraat toogaay tamit. Ah, lu bon baaxul de, lu ñaaw baaxul de, wax ju tilim baaxul de, ndax loo waxal nit ku lu ñaaw, un jour beneen daal dañ la waxal la nga xamante ne Bëggoo ko woon ñu waxal la ko. Mu nekk la nga xamante ne ay phénomènes yu yéeme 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 yéeme, macha Allah. Yi nga xamante ne tamit góor yi nga xam ne maa ngi wax sànq, góor yi nga xam ne dañuy joñantal jigéen. Tey sa soxna tey ji buy dem tey ji nga war a ànd ak moom tey sa famille, moo xam xew xew la, moo xam fête la, moo xam korité, moo xam tabaski, nga war a ànd couple dem, nga naka fu ñuq dem sa demu bopp, dem ziyaare ñëwaat, wala moom mu jiitu la, wala yow ko topp ci gannaawam, du ngeen àndandoo mukk. Yaakaar naa boo takkee soxna nga kaa war a tiitaroo, mu rafet muy ñaaw, yow yaa ko choisir sa bopp, pour man na nga ko war a tiitaroo. Mais am na góor yu soxna yoo xam te ne bon yi nga xam ne ñaane nañ ànd ak seen soxna, génn ak ñoom fii rek buntu kër ga taxaw nii ñu waxtaan, ñu gis ne ñoom ñaar ñu ànd, duñ ko def jamais. Loolu lépp ci ay xeet soxor la bokk. Gis nga soxor dina pousser góor, pousser góor, pousser góor ba à la longue yu du bëgg yow am dara. Gis naa ka nga xam te ne dafa soxor ba dafa bon, xaw ma jalousie la, xaw ma la la. Jabaram tey ji bu ko kenn apprécier woon tey ji, bu ñëwee day jàpp jabar da koy dóor ba muy bëgg a dee. Ndax la pourquoi kii di la apprécier? La moo tax kii naan li nga soo rafet na? La moo tax kii naan dangaa rafet? Da koy dóor ba da koy xoj. Loolu yëpp ay xeetu bonte la, loolu yëpp ay xeetu soxor la. Yaakaar naa daal am na ñenn xam ne dama yaakaar dañu am problème psychologique nag. Am na góor yoo xam ne dama yaakaar ne dañoo feebar, seen xel mi moo feebar. Mu nekk ay xeetu bonte yi nga xam ne ñoo ngi koy def jigéen ñi. Jigéen ñu bëri ñu souffrir seen biir néegu sëy, jigéen ñu bëri ñu souffrir même bu nekkul néegu sëy. Da ngay gis góor ga nga xamante ne day ñëw gëmal la la gëm teg gëm loolu la nga xamante ne yow da ngay am yaakaar ci moom, mu xëy ne la fu ñukk nekk ci leneen. Loolu tamit ay xeetu soxor la bokk. Yoo xam nga ni kii ngay doxaan yu envisagé woo dara ci moom, loolu da nga ko bëgg a naq rek foo ko dem sa yoon. Loolu ci xeetu bon la bokk, ci xeetu soxor la bokk. Xale yu góor yi bëri noonu la ñuy def, dañuy jàpp xale jigéen ñi nax leen a nax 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 ba yàq leen tir dem seen yoon wuti ji leneen. Kon sama mbokk góor yi nga xam ne ñooy def loolu tamit, bàyyi leen ci xel, nga xam ne li ngeen def jekkul jaadu. Waale nee na ko fooyee rakku jàmbur wala magu jàmbur, nañ fooyee sa rakk wala ñu fooyee sa doom. Kon nañuy bàyyi xel, tout se paye dans la vie, lépp loo def ci àddina Yàlla la koy fay. Nañ defaraat toogaay, sama mbokku góor yi ma ko sañ a wax. Sama mbokku góor yi xam ne samay xarit ngeen, waaye tamit des fois da nga di déconner, foo may wax tamit. Waaw, mu nekk ay bonte yi nga xam ne xale yu góor yaa ngi koy def. Am na góor yi nga xam ne sax ba seen biir néegu sëy xam nu ñuy def, bu ñu bëggoon takk tey ñaare wala ñetteel, ci yàq der gi rek dañuy wër na seen jabar moo leen li, seen jabar moo leen laa, commencé teg ay prétexte di yàq der bi fu ne, di sosal seen jabar yi, di maltraité seen jabar, di leen bundu xatal leen, di leen sonal ba la longue lu ñu bëgg a takk beneen jabar. Au lieu nga ñëw takk rek mu jeex, ngeen ànd bokk nekk benn, déedéet. Dal lay sonal yow mi aabu wala ñaareel bi, dal lay sonal ci kër gi, sonal la, sonal la ba à la longue yow dootoo comprendre ti kii lan mooy problème am. Loo def baaxul, loo wax mu ne pourquoi nga tontu ma, loo lii mu ne la lële, loo ne laa mu ne lële. À la longue tamit la leen loolu lépp ay xeetu soxor, ay xeetu bon la rek. Am na góor yi nga xamante ne moom ci ñi ma ko sañ a wax rek, dañoo soxor ba dañoo soxor seen doom, mënuñu dara seen doom. Seen doom bu leen jagee ñu dóor leen, seen doom bu ñu ko rombee ñu gëdd ko, saaw ko, harcelé ko, toroxal ko, fi ci dërëm duñ ko def seeni doom. Loolu ci xeetu bonte la bokk, ci xeetu soxor la bokk. Soo jógee ñaan waa moom ja moom doom ji ne mënul dara ci doom ji, doom ji dafa réew, xale bi dafa lii, xale bi sa doom yaa ko jur, danga war a dawal ci moom yërmande, danga ko war a toppatoo. Sàmm bu nekk sàmm ëllëg dañ la koy laaj. Kon góor yi nga xam te ne dañuy du toppatoo seeni doom yi ndax lan? Seen xeetu bonte moo leen dugal ci loolu. Amaana divorcé nga seen yaay, amaana seen yaay làqu na, amaana yaag seen yaay neexootoo leen, wala am nga beneen soxna moom nga gën a préféré que seen yaay, nga jàpp sa doom yooyu di leen toroxal, di leen torturer, mayoo leen jàmm, mayoo leen salaam. Loolu tamit ci soxor ak bon la bokk. Ndax lépp lu mënti am, Yàlla bu la séddee, moo xam lu mënti doon, danga ko war a téye, danga ko war a jàpp. Soxor gi nekk ci xale góor yi bari na torop torop torop. Buñ ko doon wax fii ba suba duñ fi jóg. Képp ku bëgg a participer, woote su 77 508 93 16. Dans quelques minutes rek, incha Allah rabi rek ñu clôturer émission bi ba bii di ñëw, incha Allah ñu mën a waxtaanee ci leneen. Di remercier bu baax ñi nga xamante ne woon ñoo fi jaar, sponsor yi. Wax naa ne Mama Africa moo ñu indi beurre de jebe. Beurre de jebe bi, wax naa ne li muy faj baax na ci bopp, pour bopp kese la nag. Cuir chevelu capillaire, dañ koy def masque capillaire, baax na ci bopp, day defar sa bopp, karaw guy damm, karaw guy ruus, karaw guy damm, karaw guy ruus, da koy faj, da koy defar ba mu baax. Gis nga ko, beurre bay nekk nii, am na poudre, am na huile. Beurre bi moo nekk nii nag. Te moom la, moom day defar bopp, képp karaw guy damm da koy saxal, da koy guddal. Góor gu bëgg sikkim wala bëgg karaw, boo ko ci utiliser, macha Allah, dañ ci am satisfaction totale. Mama Africa nee naa la ci promo la nekk. Bu pot bu doon jël def 250 grammes, mu ko doon jaayee 5000, mu ngi koy jaayee 3000. Pot ba nga xamante ne 500 grammes la doon def, mu ko doon jaayee 7000, moo ngi koy jaayee léegi 5000. Ci promo la nekk, lépp ci xeetu lépp pour jàppale lépp ñuy bëggee Mama Chou rek. Képp ku bëgg ci produit bi mën kaa woo ci 77 523 18 39. Lépp loo ci bëgg rek, incha Allah rek dina la ko jox. Am na ay livreur et tout, macha Allah. Remercier nañ ko baax Maman Africa aussi. Remercier Ramicha Laye, moom lépp lu wàllu make-up, maquillage, loo bëgg, maquillage bu tubaabee, bu civilisé, lépp bëgg ci moom rek, boo ko demee ci moom, incha Allah rek, te def déplacement et tout, dalay defal maquillage bu ne mut mutaaral. Numéro 76 319 42 03. Borom chic choc chèque mooy Ramicha Laye, taalibe Cheikh Couture nekk ba Cambérène 2. Ñoo ngi koy jaajëfee bu baax a baax, macha Allah, ci sponsor la bokk. Maman Africa, Mama Jatu vaisselle, lépp lu xeetu vaisselle, moo xam kaas, plat, assiette, service, lépp loo bëgg, bool, macha Allah, moom boo demee ci moom ni nga am à bas prix. Numéro téléphone am nekk 77 510 57 93. Soo demee ci moom dina la jàpp, dina la conseil. Kon jéegi kon ñu bëgg lu baax ak xale góor yi bëgg lu baax, bu ngeen demee ci moom, macha Allah, nga jëflante moom dinañu neex. Ñoo suñu ay sponsor. Di remercier waa Facebook ñi nga xam ne tout le temps ñoo ngi koy seetaan, di ko aimer, di ko partager, ak abonné yi nga xam te ne macha Allah tout le temps ñoo ci émission bi, di def seen i commentaire yu am jom. Maa ngi remercier bu baax a baax waa diaspora bi, duma leen fàtte ndax tout le temps yéen a ngi woote, yéen a ngi béggee Maman Chou, sama doomu ndey yi nga xamante ne macha Allah ñu ngi ciy jàpp ci émission bi. Remercier naa leen bu baax, ku mel ni Anta Maguette Diop, madame Diop ci conseillère yi la bokk, Jumelle du ma ko fàtte, macha Allah, Khalifa Mbodj, ñoo ñëpp ñoo ci biir émission bi, Khadija la belle, gars yi ñoom ñëpp macha Allah, ñu nekk équipe ba nga xamante ne ñun ñëpp a ciy jàpp, technique bi ñëpp. Remercier naa tout le monde, di lay wax ne bég naa trop, macha Allah. Maman Chou bu avancé yéen la, yéen ñi koy seetaan, yéen ñi koy partagé, yéen ñi koy aimé ak abonné yi aussi tamit, kontaan naa. Bu leen fàtte ne abonné de pouce bleu bi, bu leen ko fàtte. Bég naa ci yéen lool lool. Te tey émission bi macha Allah, li gars yi contribuer am na solo trop trop trop, ba bu ñu toll nii ñemetuma si teg dara na wax nañ lépp, lépp wax nañ ko, macha Allah. Kon góor gu bon, góor gu soxor amul njëriñ. Conséquence bi lan la? Ñëpp lay bàyyi. Conséquence bi lan la? Sa xol bi tout le temps boo sàgganee problème cardiaque ngay amee, dangay xëy am arrêt cardiaque, daal di dee, gaañu, ñu suul la mu jeex. Ndax soxor ku nekk boo ko muntu moytu, mu leen nit ku soxor rek mënoo koo bax. Amaana sa frère la, amaana sa borom kër la, amaana ku la jege la nga xam ne mënoo koo daw, danga koy moytu. Ay conseil am nga koy moytu, ay waxtaanam nga koy moytu, ay xeetu xoolam nga koy bañ a xool. Ndax nit ki boo xoolul kanamam doo gis soxor gi nekk ci kanam. Ndax soxor day dem ba di fiiñ ci kanamu nit ki. Am na ñoo xam ne bu boo leen jàkk xool rek, soxarte ngay gis seen kanam, dangay xam ne ñii si ñoo ngi fuur, seen xol baa ngi tàng. Kon mu nekk ay xeet soxor yoo xam te ne xale góor yi nga xam te ne ñu ma ko sañ a wax nekk na ci ñoom, da ngeen di xool ak ragal leen, xam ne ni ñii du question ñaawaay, da ngeen di xool xam ne ni ñii ñu soxor lañ, jéemuñu daray baax. Soxor soxor boo xam ne boo sàgganee sax mën na ne soxor dina pousse nit ba mu rey moromam. Crime yi ngay dégg lu ci ëpp soxor da koy indi, bonte da koy indi. Kii de moo rey xaritam bi, amaana da ko tegoon bët avant, wala li mu avancé avancé moo koy metti, wala moo ko dàq soxna, wala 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 boobu nag mooy tax nit ñi da lay pousser ba à la longue li nga bëggul woon def danga koy def. Am ñax dañuy xëy soo ba ngoon di nekk ci nit ki di ko mystique, na dee wala mu dof baa mu yàqule bu mu réussir, naka ñëpp a bañ. Ndax la ne buggoo ko, boo sañoon da nga koy supprimer ci surface bi, kenn dootu ko gisati. Mais Yàllaa ko sàkk sàkk la, dañuy bàyyi xel loolu suñu borom. Képp lu waay am Yàllaa lu ko may, képp lu waay yor Yàllaa lu ko dénk. Te boo tax tàll ne sa loxo ñaan suñu borom, yaakaar naa dina la may. Kon soxor amul njëriñ, bon amul njëriñ. Soxor nee naa day wàlle. Gis nga boo baawu nit ko soxor nga jege ko tuuti, dina dem ba dalay jàpp soxor googu yaa koy gën a bon. Ndaxte dalay def benn nga def ko ñaar, mu def la ñaar nga wis ko. Bu yàggee day dalay ba yàq sa jikko, yàq sa xol, yàq sa xalaat. Ndax sa xol, sa jikko bu yàqu war sa xel mi lu muy fonctionner du rafet. Na nit ko soxor lu mu def da koy xeeb. Tey su ma jëloon na jëloon paaka la jam la, dama naan jam bi dafa sedd, dama lay bëgg lu rey la. Su ma reyee sax du ma kontaan, damay bëgg lu dëggate la ba kontaan doog la bàyyi. Kon soxor nekk na la xam te day pousser nit ki muy dem ba rey nit. Soxor dina pousser nit ki ba mu koy mystique. Soxor dina pousser nit ki ba mu koy dóor. Soxor dina pousser nit ki ba mu koy saaga. Soxor dina pousser nit ki ba mu koy sosal, di ko fenal, di yàq deram. Soxor dina pousser nit ki ba mu abandonné nit ki. Sànq wax naa ci abandonné, am na góor yu bëri ñu abandonné seen soxna ba mu neex leen, ñu jékki ñëwaat. Te ke nga abandonné moo ngay toog di souffrir, xamul dara ci sëyam, xamul ci dara, wocc ak ay njabootam, joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, muy débrouiller guddeeg bëccëg, mu métti ci côté am. Loolu xeetu soxor la. Loolu torturation gënul métti loolu. Te xale yu góor yu bëri ñoo koy def. Am ñu sëpp dañuy takk soxna, bàyyi fi seen beneen soxna, ànd ak seen beneen soxna bu ndaw, dem seen yoon, abandonné seen njaboot. Mu nekk lu ñaaw.
Xale góor yi ñu koy def ndax luñ topp seen bakkan lañ topp. Bu bàyyiwu topp sa nafs, chaque jour si ñoom dañuy dëkk. Góor ñëpp xam nañ ne bànneex du ko bëgg, moom jàmm rek lay wër, bànneex dong lay wër, bakkanam da koy topp si ñi ma ko sañ a wax. Mais loolu amul njëriñ. Yàlla bu la wàccee si suuf kaw suuf, da nga ko war di jaamu. Dalay teg ay nattu, dalay teg ay feebar, dalay teg ay ñàkk, dalay teg lu ne. Boo ko accepté wul, boo ko nangu supporté, dangay sonn. Boo tegee nit ki bët, wala ngay nit ki waru avancer, man maa war a avancer, nit ki waru nekk fi, man maa war a nekk fii, nit ki lii, nit ki laa, tout le temps yaa ngi koy xalaat di ko réfléchir, dangay am problème. Tout le temps lu mu lay poussé nag ci xoxor googu, iñaan googu day développé wu nag, te seytaan da lay gën a dugg, ngay gën di def, sa xel mi di gën di fonctionner, ndax def lu bon sa xel mi day dox sans loo teg plan B, danga naan plan A bi nii doxul, naa gën a yokk. Tout le temps yaa ngi yokk, tout le temps yaa ngi yokk, soxor gi di yokk, di yokk, di évoluer, di màgg ba à la longue ku la xool xam ne dangaa soxor, ku la xool xam ne dangaa bon. Am na nit ñi xam dañu naan diw bul dem ci moom de, kooku nu mu soxoree, kooku nu mu bonee, kooku dimbali kenn, kooku boo ko ñaan 100 francs tey nga dee dootu ko defati. Lépp ci xeet soxor la bokk. Bu la Yàlla dénk teraanga, joxu la ko yow kese, yaag sa njaboot, say famille ak képp ku ci war a am, danga ko ca war a jox. Bu dee yow rek yaa war a am, yow rek yaa war a nekk, yaa war a jekk, yaa war a lii, déedéet, àdduna bindewul noonu. Nee nañ loo bari la, bari la, bari la, di nga romb loo moomut. Lu la Yàlla jox, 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 dénk na keneen lu ëpp fuuf lu mu la jox. Kon lépp lu am rek suñu borom la. Nañ delluwaat xel yi bu baax a baax suñu borom, xam ne Yàlla mooy maye, Yàlla mooy dénkaane, Yàlla mooy def. Yàlla ñu Yàlla may jikko yu rafet, Yàlla ñu Yàlla may xol yu set, Yàlla ñu Yàlla may xalaat bu sell, naan nopp gaar mi, bëtu gaar mi, gémminu gaar mi, Yàlla ñu ko Yàlla may. Looloo jar a ñaan, ndax boo ko amulee rek, sa gis-gis bu ñaawee rek day doy waar, sa dégg-dégg bu ñaawee rek day doy waar. Làmmiñ nag moo gën a garaawati, ndax bu xasee génn bal la, lépp lu mu wax bi dee safaan la, lu ñaaw, lu bon, un jour viendra tout ça paye. Maanaam tey lii la leen indiloon, di jaajëf bu baax sama gaay. Xam naa ne xaabaabal naa, kontaan naa bu baax. Ña nga xam ne jot nañ contribuer, ñi bëggoon dugg te mënuñu dugg, message yëpp gis naa ko, remercier naa leen bu baax a baax, di remercier ma technicienne bi, madame boobu noonu, bëggul ma jaar si turam, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Tey moo tey technique bi, di remercier tout le monde, kullu yéen ñëpp, dégg naa leen, di leen wax ne samedi bii ñëw incha allah ci beneen jotaay, ci beneen émission ak Mana Show. Nee naa la am na beneen émission bu ñuy waajalaat fii ak quelques jours, incha allah rek dinañ la wax émission bi lan la, ñu koy def direct, su ko defee daf may daal di neex. Allez, bye, di jéggulu ñëpp nag, bu dëngee rek maa ngi jéggulu sama mbokku góor yi, dara jublu ma ca, xasuma kenn, damaa bëgg ñu jéem defaraat toogaay rek, ngeen toppatoo soxna yi, ngeen toppatoo famille, ngeen toppatoo àndandoo yi, ngeen toppatoo tamit njaboot gi. Ndax yaakaar naa loolu mooy dëgg. Boo nekkee góor, yaay kilifa, yaay lépp. Kilifa dafa exemplaire. Ku ñu ne yaay kilifa, yaay jiitu, dangaa war a nekk royukaay, dangaa war a nekk exemplaire, dangaa war a nekk nga xam te ñëpp ñu dañ koy nawlu. Képp ku am jaaxle rek dafa war a daw ci yow. Bu ñëwee nga defal ko, dalal ko, waxal ko, même boo ko joxul xaalis sax, dalal ko, defal ko. Kon da ciy baax, toppatoo leen soxna yi, toppatoo leen waajur yi, toppatoo leen njaboot bi. Xale góor yi, loolu rek laa leen di doon dénk, di leen jéego, di leen wax allez, bye.